Projet bii ñu indi bëgg koo teg fii nga xamante ne espace la boo xamante ne population bi ñoo ko moom, population Wakhinane Nimzatt. Ma jox leen benn faram-fàcc ci 2017, ñaar jéego amoon na ci diggante Wakhinane Nimzatt ak Thiaroye Djiddah Kaw ci benn xëccoo boo xamante ne diggante marché bi la ba Cour suprême jox Thiaroye Djiddah Kaw ndam gi ci kaw Wakhinane Nimzatt. Léegi ñoom kuréel bi bañ demee toog waxtaan seen biir, ñuy wët benn petit espace boo xamante ne dañ ciy bëgg teg ci loo xamante ne suba dañ ciy mën a di jël ay juuti. Ci ko loolu ñoom ñu dem waxtaan gisante ak benn promoteur. Bañ gisante ak benn promoteur, waxtaan wax seen wax ba nocc ba fas daal di teg. Ñu bind lettre waa APE. Biñ ko bindee, ki ñu ko adressé, indi wuñ ko directement fi ñu ko war a indi, dañ koo indi ba ci biir këram. Te yaakaar naa lettre am na fu mu war a dem, waaye nit ki doo ko fekk biir këram di ko yóbbu lettre bi. Ñu jógewaat ci loolu, ñu ñëwaat, ñu jox ñu rendez-vous ca foyer fee le 27 mai 2021 pour ñu gisante waxtaan ci wàllu projet pour présenter programme bii nga xamante ne moom la ñu bëgg a ñëw jël teg ko ci biir gox gi. Bi ñu demee rendez-vous, heure bañ ñu jox, ñëw nañu heure bi. Xam nga nit ki bu la wooyee, bu la waxul jox la, di nga ñëw toog déglu ko. Ba ñu joxee heure, ñëw nañu avant heure bi, daal di toog diir ba 3 waxtu ci kaw tegu ci. Kooku yaakaar naa ku ne dëkk bi xam nañ ni mu xatee, ku ne am nga looy def. Ñu dem, bi ñu demee ñu am ñu fa des. Ba ñu ñëwee ñoom ñu lëkkaloo ak seeni kàddu, daal di wax ni population bi d'accord nañu ci mbëbët bi nga xamante ni moom la ñu bëgg a jëf diggante mairie bi ak waa marché, promoteur bi, pour samp fi centre commercial. Centre commercial bi nag, waa Wakhinane Nimzatt yëpp, population bi yëpp, kenn àndu ci. Ñu jóge waat ci loolu, waa APE woote fii ak parents d'élèves yi nga xamante ni seeni doom a fi jànge. Man mii yor naa fi doom bu fi jànge. Bi ñu toogee ñu waxtaan, ñun ci la ñu door a xamal ni carrément ni fii nii dañ fee bëgg a tabax centre commercial, école bi ñu puux ko tegee ko nee. Ñu ne loolu ñun d'accorduñ ci. Man mii di parent d'élève, fii laa jàngee jardin, ma daw bokk ci ay projet xëccoo ba ñëw defar tey jii ni jardin bi. Ñaan Yàlla man mi fi jàng ba sama doom jànge fi, samay sët sëtaat di fi jàngee. Kon loolu ñun tey jii war nañoo mën a taxawoo tey suñu petit espace bi di ko bàyyee promoteur ñëw di ci def centre commercial. Ci kaw loolu ñu jóg ci. Bi ñu waxtaanee, ñu ne dëkk bi toll na foo xamante ni amu dóorante, amu xeex, yoon daa am. Ñu dem gisi ji waa EF, gisi waa sous préfet, ñu xamal ñu li ngeen def moo rafet, moo gën ko ngeen di toj mbala di xeex di dóoro. Déedéet, dañoo civilisé, xam yoon nu muy doxee, xam fu ñu war a taxawee, xam fu ñu war a placé. Loo moom doo ci rayante, doo ci dóorante, doo ci def dara. Da ngay toog ngeen pencoo fa ngeen war a pencoo ba ngeen waxtaan ci ba déggoo ci, moo jël li ngeen moom daal di téye, parce que dafa nekk loo xam ne ñun ñoo ko moom. Bañ jógee ci loolu, école tëj. Bi école tëjee, école tëj ñu indi suñu doom, jékki-jékki gis ñu toj synthèse bi nga xamante ne ak casier tout petit bi nga xam ne kenn utilisé tu ko, jëfatuñ ko dara, ne dañ koy def centre commercial. Promoteur bi yaakaar naa sax bu xaalis sa moto heure bii bañ tojee ba tey kon tabax nañ. Kon ñoo ngi ñuy bàyyee xel ñun askan gi, ñun ñoo moo espace bi. Suñuy raq, suñuy doom dañuy jógee ba ay biir Yëmba, Kër Massar, ñàkk espace, ñiy dem ba Pikines di fa jàng mbala Joseph Correa. Suñuy doom yi nekk fi ñàkk espace a tax ñi dem ba ay Joseph Correa di dox. Parents yi ci bëri amuñu sax lu ñu jox seen doom yi ñu paas, dañuy obligé seen doom yi war a dugg 8 heures, quitté ci kër yi 6 heures et demi, di dox diggante fii ba Joseph Correa mbala Pikines ak feneen ak feneen. Kon ngelawaay suñu espace bi nañ ñu ko bàyyi, ñun loolu lañ soxla. Parce que tey élémentaire bi ni mu amee tey ji, boo xoolee élèves élémentaires yi, classe école 25, 80 élèves ci biir classe. Xale yi nan la ñuy jàngee ak ñëpp nan la ñuy concentré wu? Benn table banc ba 4 ba 5 personnes. Ah, loolu ngeen yaakaar c'est normal? Ñun na xeexuñu, reyante wuñu. Li ñu moom la ñu bëgg ñu delloo ñu ko suñuy loxo.